Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais di baalu ñu pàq, di baal ñu pàq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Di naan Mbombay Production day ñëw le 24 ci affiche bu neex, ci affiche bu am solo, mu tëgg ki nga xamante ni mooy bébé Ama, muy Ama bu Yaraax, ak ki nga xamante ni mooy Sokh bu Jaxaay. Waaye mu nekk combat njarndeem ci diggante ñaari xale yooyu. Ku ne xam na ni bu ñëwee arène nationale, bu bëree mu neex, bu feccee day neex. Mu nekk bi nekk grand combat, ñëwoon na fi ci grand combat, tey mu war a ñëwaat ci grand combat, mais am na combat yu ñu ci toftal yoo xamante ni macha Allah, journée bu neex lay doon. Ku maroon làmb rek di nga mandi làmb. Mais ñu waxtaanee waajtaay yi, ni muy waajalee xale Jaxaay bi, waaye nan lay waajalee ñëw biir arène nationale, ndax gëju fa ci mbapat yi, mais lan lay indi, lan lay wane ci bëree, ci xeex, lan lay indil sa waay? Man maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yoon bi, sant sama ñaari waajur, di la nuyu, di la ziar, di nuyu ñu fi teew ñëpp, ma fi ak ghetto bi, xam nga, ak faux piste bi, xam nga, aw ma ñeneen ñu dul ñoom, di nuyu suñu grand Mamar, di nuyu mbëri fi nekk, si mel ni Kër Lion, Jakarta, xam nga, di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla may leen wér ba ñu doxee seen soxla, ñi ne ci kaso yi, Yàlla may leen féex ba ñu dellu seen mbokk. Di la bëgg, di la ziar.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoon teeg mbokk internet di ba pare, Ama bu Yaraax ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Sokh bu Jaxaay, sa combat, sa avance, maa ngi ko doon dégg ci yeneeni gox, tey kii jël ko, lan moo leen boole?
Waaw, xanaa waaw, lamb la rek, comme yeneen lamb bi rek. Waaw, Sokh di adversaire boo xam comme yeneen adversaire yi rek, di waajal rek, di woo waa, waaw, di woo waa Yaraax ñëpp ci combat bi. Xam nga, di profité di nuyu waale loo sot, sama grand, sama lépp, di ko ñaanal ndam lu sedd guy le 11 ak Siteu bu Yaraax. Ñeneen ñi fi amul combat, Yàlla may leen combat, ñu am seen ndam. Di félicité sama doom day Kër Lion, borom ndam lu neex li fan yi passé moo ñu ko may. Xam nga, di nuyu ñëpp. Ah, Sokh waxum ama leen lu ma koy wax. Ah, combat la comme yeneen combat yi rek.
Bëgg bëri moom wala moom?
Non, Sokh kay moom moo bëgg a bëri ak man. Li ma ko wax dafa leer nañ, fekkoon ne damaa daan, du ma bëri ak moom. Si li ma jógee la moo tax ma bëri ak moom.
Daanoon doo bëri ak Sokh?
Billaahi.
Moo tax loolu.
Maa ngi koy dégg nag mu naan non, moo ma raw si làmb, mbaa lu mu def si làmb defuma ko.
Te njëkku laa bëri.
Waaw, loolu dara, waaye maa xëpp coowu làmb te adversaire yi ma daan daanu leen.
Sokh bu Jaxaay.
Billaahi. Làmb mën nañ xam waaye xamuñu ko. Coowam moom xañ na ndaanaan la, champion la, waaye coowam si làmb bëriwul. Man maa koy may coowu làmb.
Yaa koy may coow.
Waaw. Loolu li ma ko waxoon rek du ma si jóg, maa koy may coowu làmb. Ni mu demee la rek, man fii du sama place quoi. Te le 24 ñu xam ne fii du sama place, damaa juumoon, heure dal ma rek ma juum ñàkk combat. Waaye le 24 bu jàllee, gars yi dinañ wax Ama ñan ñooy adversaire potentiel. Waaw.
Am na solo, macha Allah. Ñi ne woon warul woon ñëw sax ci digganteem ak nga xamante ne mooy Dame Junior, looloo tax mënuñu la baal défaite bi nga xamante ne am nga ko fa. Mais lamb lamb la. Tey Sokh nga ne da nga koy may coow, waaye yéen ñaar du yoonu sax lamb, muy ndaanaan di champion bëreeg ay ndaanaan.
Waaw, nu mu demee la rek. Waaw, comme ma la wax rek, bee dañu ñëwoon affaire xale jàpp ñu, affaire jeunesse jàpp ñu, ñu ñëw juum. Te buñ ñëwaatee nañ xam ne gars yi yeb nañ ñu, te ay maga ñuy indi, ay kilifa ñoo ñuy indi. Xam nga, di profité waale, di nuyu waale suñu coach Fall Yaraax, suñu président Igri Boga, xam nga, di bëgg école de Mbiita Ndiaye, ñëpp ñu fa nekk, xam nga, di bëgg ñëpp, di leen wax ne le 24 Ama bu bees nañuy gisaat.
Bu bees sax.
Waaw.
Ama bu bees.
Ama bu bees tàq nañuy gis.
Bu bees bu indi lan, bëre wala xeex?
Nee naa lu mu andi rek fekk, waaw, lu wow koŋ.
Dina xeex de.
Sox nee naa ko, dama gis ndeysaan keroog ñu taxaw, mu jàpp ne ndeysaan lamb ji day yomb si moom ndax si li mu jóge. Waaye ñaan bukk bi yebee gaynde sa doxin bala quoi. Parce que Serigne Touba Mbacke waaye.
Adversaire bi.
Waaye nag le 24 ñu xam ne Ama ba woon booy defar nañ Ama, Ama toll andiwaat na ay mbokkam, toog na si ruqam, ànd nag ñu war a àndal. Te le 24 ñu xam ne Ama ñëw na. Waaw, Ama ñëw na.
Shooting bi, gars yi nee nañ moo la sàcc doole.
Waaw, loolu dara, man moom mbër mënu ma, mbër ëpp ma doole, sama morom ëpp ma doole. Année bi ma juddu, góor ëpp ma si doole. Barke Sëñ Fallou.
Dafa mel ni da ngaa umpale adversaire bi.
Non, nee naa la année bi ma juddu, góor ëpp ma si doole. Te le 24 ñu xam ne Sokh du ma moroom, billaahi, si làmb. Lenn ñaan nag, maa ngi koy dégg muy wax le 24, li ma koy ñaan leen la, na taxaw dëggal boppam.
moom da ngay
Mafia bi dañ maa yónni yaakaar demee sam doon nii, te damaa yor bor boo xam ne dama ko war a fay gars yi.
Est-ce que fii la?
Te booy bi daal lu mu wax keroog, Bor bi dañ koy fay far force. Lu mënu ñàkk la te dañ koy fay. Te la 24 ma delloo ko gars yi, xam ne njuumte mu fi amoon rek. Waaw, affaire xale la quoi. Te boo gisee ñun mbooloo moo ñuy topp. Juum juumaat waruñu. Te duñ nekkuñu kuy juum di juumaat. Te le 24 mu xam ne gaynde gi, gaynde gu parquet bi bu yuuxu, fu may tëdd damay dégg yuuxu yi. Buy xiiru day fekk maa ngi entraînement si moom wetam. Fajar gi maa gaynde gi ñooy làng, bu yuuxu dama koy dégg. Xam ne kon man ma ragalee rek damaa yeb gars yi. Te le 24 mu xam ne xool nee naa ko instant dama koy jiw ba mu fees dell. Ndax xale yi man nañ bëgg te man ñoom laay topp. War na Serigne Fallou.
Dinaa ñëw ci mobilisation, mais damay ñëw ci Ama bu bees bi nga wax ne moom mooy ñëw arène nationale. Comme xale daa juumoon daaw, tey nga màgg ci lan la expérience, lan nga màgg ci xam-xam, lan nga màgg ci doole wala ci?
Màgg nañ ci lépp, màgg nañ ci expérience, màgg nañ ci doole, màgg nañ ci lépp. Waaw, yaatal nañ lépp mu yaatu. Te gars yi ñoo soxla. Te mafia bi buñ soxlaa rek, ku soxla da ngay ñàkk. Te le 24 ñu xam ne Ama moo soxla. Bu Ama di jénn fii, ñu xam ne borom dëkk bi mooy jénn, rabu dëkk bi mooy jénn, gaynde gu mag gi mooy jénn. Barke Serigne Touba Mbacke. Sokh nee naa ko di digguma ko dara, nee nañ moo ëpp doole, moo mën. Bu arbitre sifflé na taxaw xaar ma. La ma nekkoon jóguma si, damay dox si kawam, duma ko daan ko.
Dox ci kaw.
Fi jàll jumte la rek. War na Serigne Touba. Ci kawam laa jëm. Ay Ama dafa jóge si defet day ñëwaat di suuraal. Non, non, ci kawam laa jëm. Man xaw ma xaar, damay dox ci kawam.
Bu taxawee nga fekk ko fa.
Fu mu nekk dama ko fay fekk. Nee naa ko instant lamb ji commencé na, dama ko mayoon wax ji muy wax lu ko neex, ma toog noppi. Waaye instant am tooni ne ko gaynde gi yëngu na.
Gaynde gi yëngu.
Waaw.
Sa yaram tàng.
Te gaynde gi bu yëngoo gis gaay yi, bakkan bi lay joxe rek, waaye nag mooy loolu.
Mais bi nekk nga ñëwoon ci sa premier combat sa digganteeg Siteu bu ànd, ñu ne xale nga boobu warul, tey ngay ñëwaat ci sa deuxième premier grand combat, nan nga waajtaay bi fi nga xamante ni fi la dayo bi toll?
Waaw, nee naa la man moom damay wax gars yi rek, man mbëru ñaari dëkk laa, Bawol dañ may topp, Yaraax di ma topp. Te booy yi boo gisee coono bi ñuy def ci man, aw ma seen fay quoi. Ndax fu ma yëngoo rek, xam nga booy dañuy saali, dañuy xam ne ñii am na lu daw si ñoom quoi, deret bi day yëngu si ñoom, dañuy jëfru quoi, nga xam ne booy ñu ngi jëfru. Waaye bu ñu jëfroo benn, ma jëfru ñaar. Te seen bor dama leen koy fay far force. Te la 24 ñu xam ne dama leen koy fay far force. Man kenn du ma gën a gore. Te la 24 gars yi xam ne am gor la, jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Sokh du ma la arrièreal dara, du ma la daw dara mooy te boo ma jekkoo bu ma mooy.
Soxlaax lu mu ñu ko bu ñu baatar ko war na alxuraan, lu mu fi andi fekk ko fi, ñoo ko gën a rampe si lépp. Lu muy ñëw di noonu foofu lay toog di ko wax, ñoo ko gën a dof aller ak retour. Kii booy bu ndaw bi la, ragalul dërëm, war na alxuraan, ñoo ko gën a dof foofu. Bu gesoo gis foo pisi bi gétoo bi dina xam ne waa kii bakkan bi la fi war a bàyyi. War na alxuraan, noo na xare nag.
Essence Yaraax la ñuy dawee ñun quoi, ñu amul lu ñuy ragal suñu àdduna ñun. Essence Yaraax la ñuy dawee ñun, la ñuy dawalee par force, bilaa walaay taala. Ñun duñu tuxaanaa, ñun duñu topp xaande, duñu topp si ginnaaw góor, duñu topp si ginnaaw nit laa la. Ñun fii la na am, Yaraax la na am laa la wax, moom la ñuy tiitaroo, bilaa walaay.
Le 25.
Le 25 ñu tout stade. Picc marché du ragal coow lañ lay wax nii gaan man dañ koy gém ba gém lu ci kaw seen subateer yi yeneen i gém ama gém sawaay wax ji jeex le 25 Yaraax lañ dëgg de.
Ah, noonu la demee. Boo tourné gis pënd bi di jóg, bu laajte foo pisi bi la. War na Seydina Mohamed. Amaale la ñuy topp. Billaay wallaay, ñu Yaraax lañ dëkk nag, fi leen.
Wóor na Yàlla, amuñu lu ñuy lagal. Le 25 ñoo ko fa am yow. Ne ko kii benn 05 la. Billaay wallaay taala, te dañ koy takk jox ko booy. Matul njombe barki.
Ay Sokh, loo xam defal. Ay Sokh, loo xam defal, loo mën defal. Le 24 da ngay bërëngu, nga ànd ak say mbokk ñibbi. Ñun Yaraax dëkk. Eh, fii ghetto bi la de ak faux piste ñoo jaxasoo. Ghetto ak faux piste ñoo jaxasoo. Te le 24 dina xam ni góor a mën góor.
Bilaay walaay taalaay, ñoo ko fa am de. Bilaay, nee nañ ko teg pa yaa ngi rajo masaala loo seen muy direct.
Waaw, benn message rek. Waaw, benn message rek la ñuy lancé ba daa am suñuy boy yoo xamante ne gaan dañoo nekk si kaso bi quoi. Waaw, bu ñu sañoon gaan gars yi wax si ñoom, ndax ñu ngi koy bëgg a yàgg quoi. Ñu ngi koy bëgg a yàgg ba suñu xel beeg lépp gaan mi ngi foofu noonu. Dañ si jàpp ba suñu boy yi nekk si kaso bi ñu àttale leen quoi.
Yaa booy, ñun amuñu leen lu ñuy wax. Affaire xamal la, dañuy waxtaan rek nay dégg.
Ndax foo déggee PC tout da nga fay déggee Fokara Pompali Bala fond. Barki Serigne Touba, ñu bu ñuy yeewu fajar teel, xam nga ma ne sama waay dem di jënd ndékki, di dégg ay yuuxu gaynde, ñu añ di dégg yuuxu gaynde. Sokh bu Jaxaay, yaa ngi dégg booy nangaan booy bu Grand Yoff di way naan bu booy bi di liggéey ñu di koy yërndu, ñun ku ñu yërndu lay dóor misulu kanam. Te bàyyi laxi barki Serigne Fall.
Aïcha mi ngi noonu. Boo gisee gars yi xam ni seen yaram tàng na, soo leen gisee xam ni bëgg nañ combat bi, mais li nga xamante ne nii mooy mobilisation, gars yi xam nañ ne Ama bu Yaraax bu ñëwee arène nationale day yëngu, mais tey nekk grand combat, ngeen war a wanewaat seen bopp parce que saison bi day doog a commencé, affiche yi des.
Waaw, di profité di nuyu ñëpp nag, di woo ñëpp si combat bi. Li ko dale montagne, ah Maris, sant Yàlla, Feeraay, neexle, sant Yàlla, sanc bi, Walidaan, Mbaxal, jaaruwaale ba sanc ba Marinas, ah entroit, di woo waa Maris, Castor, Asalem, waa Géto bi Asalem, ah Daaru Salaam, Dalifort, maa ngi woo ñëpp. Man sama mafia dafa yaatu, man maa ngi woo ñëpp, mafia bi maa leen di woo, ne leen kuy bëgg Ama rek, Kasanka kip, maa ngi woo ñëpp. Waa Zé bi, ah Sidé ba, maa ngi woo ñëpp. Di woo sama mbokk yi bool bool, Nduuf, Ndengleer, Njéen, Jokkul, Mbewaan, bépp kuy ñaan Ama, ñaan Ama, maa lay woo. Xam nga di la wax le 24, kuy jàppale Ama rek nga ñëw jàppale ko, ndax xam ne gars yi soxla nañ jàppale Sam Tony, Sam Tony, ndax xam nga rek di bëgg waale, xoolal, di ñaanal sama boy yi ne si kaso bi. Boy yi ne si kaso bi bari nañ fa trop, Sam Tony Yaraax, te booy war nañ leen atte quoi, te ba léegi mënuñu leen atte, te boo limee da ngay juum, xam nga. Te ak bu mujj am na benn bii bu ma yëg boo xamante ni waaye neexuma dara, billaahi. Jakarta rek nga bëgg kee tëdd 12 ans gayan, 12 ans bari na, billaahi. Loolu ku ko dégg rek gayan sa xol de mooy loolu, te dafa metti quoi. 12 ans bari na si xale bu ndaw, ay yaayam yaakaar ko, ay paam yaakaar ko, xam nga ñu naan ay jakarta ay moto ñu ko tëj 12 ans dafa bari. Mënoon na demee neneen gayan lu nii quoi, xam nga. Di woo ñu nekk ñëpp, ñu fa nekk ñëpp, xam nga, ñu ngi ñaan, xam nga, gars yi taxaw leen quoi, xam nga, du génn nekkaat se ànd ak nekk seen i mbokk, ànd ak seen i mbokk, xam nga affaire dafa metti quoi, billaahi. Xam nga ngay ànd ak nit nga jékki-jékki gisatoo ko, ñu tee ko ci loo xamante ni mooy loolu quoi. Xam nga man daal maa ngi woo ñëpp, comme li ma ko waxoon sànq rek, Maris, Dalifort, Daaru Salaam, sant Yàlla, montagne, Feeraay, xam nga ñëpp, mafia bépp, mafia géej bi, ah mool yi, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga maa ngi seeraas bi, maa ngi woo ñëpp ci combat bi, ndax Ama moo war a génn, Bakary Balde borom Tmax bi moo war a jiite convoi bi, mooy loolu. Xam nga man sama convoi buy génn du yomb, dañuy xam ne bu ndaw bi mooy génn, xam nga sëlu bi mooy génn, te le 24 soo xam ne sëlu bi mi ngi génn, sëlu bi dañ koo yeew, dañ koo téewoon, bu génnee rek ñu xam ne génn na.
Mais ma ñëw ci bëre Ama bu Yaraax, gars yi nee nañ Ama dafa mën a bëre ba ñu nangul ko, mais day naw bëreem ci biir géew, ndax loolu du la pénaliser sa diggante ki ngay.
Waaw, li ma wax gars yi rek, man damaa mën a bëre, man damaa fan sama bopp, man faawuma kenn si bëre, man damaa fan sama bopp si bëre. Moo tax bu ñu naan da ngay bëre di ëpp ak nangam ak nangam, non non, man damaa gëm sama bopp, moo tax man bu may bëre damay sama xel li ma may rek moom laay bëre, te njumte mënu ñàkk. Man nee naa la 11 combats laa bëre, deux défaites. Défaite bi may am nii mu naqari ma lool, mu leer na ma kii maa ko mën fuuf, Yàlla suñu borom demee noonu, ñu xam ne làmb la, suñu borom moom bu namoo dara kenn mënu ci dara. Xam nga bor bi nag la 24, la 25 di nga ñëwaat jël si ba ma ne lu ma la waxoon. Sokh maa ko ëpp doole fuuf, dafa dem si turandoo bi mu jox ko ay protéine mu naan ba mel ni moom. Bu ñëwee la 24.
Doomu entraînement rek lay def, bàyyi suñu jëkkër ji. Ñu ngi siy profité di félicité ki nga xamante ne mooy la maman nationale, muy për bu rafet, di ko ñaanal Yàlla doom ji Yàlla na dund taam ndey ak baay, di ko ñaanal Yàlla mu nekk mag diine ak magul islam. Kooku suñu chéri la de, waxal loo.
Waaw, li ma lay wax rek, Sokh moo ko tànc yor ko, waaye ne ko entraînement booy baaxut. Booy bi leex ak biir rek taar rek la yor.
Lii doy.
Waaw.
Nga gis doy la.
War na Serigne Touba, damaa rus keroog, nee naa leex biir ak taat rek la am, damaa rus sax. Man defoon naa ren doole ju bari. Waaw.
Ayca woote.
Waaw, di woo ñëpp.
Yaakaar ne fi la ñuy fanaan, ñëwal li nga wax li nga bëgg, bàyyil waxal.
Baay sunu booy nekk si kaso yi, baay summi naana.
Ñëpp jàllale ko.
Ñooy ànd si lépp gaan, ñooy ànd si lépp.
Gaa waa dëkk bi ñoo war a génne jàppale booy nekk si kaso bi bàyyi. Booy sonn nañ trop, dañuy ñaan wàllu gaan. Na ngeen jàppale bàyyi te Yàlla tax. Barki Demba Ndiaye lañ fi jàpp suñu benn booy tëj ko 12 ans, te loolu amaana du yoon. Te deful yëgul tinul.
Dañ nañ oyofal peine bi te xool xale yi ay soutien de famille lañ. Nañu xoolaat bu baax ni nga xamante ni li lañ leen di tëjee. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi bëri na, te ñi ci bëri ñi defuñu, ñi peine yi ñu leen dóor attanuñ ko. Donc ñu ngi ñaan rek la justice nationale mu oyofal li nga xam ne mooy peine bi, parce que xale yi ay xale lañ te ay soutien de famille lañ.
Waaw, di woo, waaw, di nuyu ñëpp rek, kuy ñaanal Ama ak kuy sonn si Ama rek, ñu ngi lay woo si combat bi. Di woo suñu président, suñu DG, suñu lépp, suñu combat di si jaay bakkanam, di si def lépp, muy Ahmed Dramé. Ba ma nekkee Ama ba léegi may gis coono bi mi daj ci man, te esam ne woo na ma, am na lu ma déey, te du ma sa déey rek wax na ko, nee na ma Ama dinaa jënd billet yu bari jox booy ñu dem stade, ñu def lu ñu war a def. Di woo ñëpp na sama staff bi, xam nga staffu Ama bi, président bi maa ngi koy jël si nuyoo di ko teg ci kaw ASEC sama booy ceg-ceg maa ne maa leen di bëgg bu baax, ndax booy fajar gi xoolal may dem entraînement fi laa leen di bàyyi, ma jugee entraînement fekkaat leen fi guddi gi ñu nekk fi di ko jaane daan seen doole quoi. Xam nga di woo ñëpp, di bëgg ñëpp, la wax le 24 soreetut, amaana 2 semaines moo ci des. Di ñaanal Looso Yàlla may ko ndam lu sedd guy, Siteu di ko ñaanal ndam lu sedd guy, di la ñaanal jàmm ak wér rek.
Mbombay Production moo ko woote arène nationale le 24 ci diggante Ama bu Yaraax ak ki nga xamante ne mooy Sokh bu Jaxaay. Waaye am na ay combat préliminaire ku ci mel ni Ton Siteu ak ñeneen ak ñeneen dañ ciy bëree. Affiche boo ci gisee macha Allah, affiche bu neex lay doon. Donc le 24 incha Allah, direction arène nationale, waa Yaraax a ngi nii.